Muy Tawfekh ju rëy, kenn xamul fu mu yem.
Ngir jot sunu ay vidéo, di ngeen di abonné fii ci seen chaîne YouTube Tawfekh Production. Ngeen bës cloche bi, bokk ci programme bi. Ah, di jot toutes les informations nationales, internationales, dans tous les domaines, secteurs d'activité, en temps réel sur la chaîne YouTube Tawfekh Production.
Ndax lii ñu am lépp Tawfekh sëriñ bi mën a may. Gën noo gàtt noo Tawfekh sëriñ bi.
Xam naa bu ko jaree sax dañuy yëkkati kii teg ko ci digg bi, bu ko defee ñoom ñu seq sëñ Xaadi Jaxate, ndax jàmbaar yii, ñooñ alxuraan yii, bàyyi seen ay guddi ak seen ay bëccëg liggéeyal alxuraanul karim ci concours bu am solo bii nga xam ni dippee Cheikhul Khadim. Ku nekk xam nga seen taxawaay ci mboolem loo xam ni mi ngi jëm ci alxuraanul karim, rawaate na ci dëkk bii nga xam ni tey jii daara alxuraan yi mat nañu 1000, yaakaar naa ne sëñ Xaadi ak 500. Ndongo yi nga xam ne ñooy yeewoo fii ci Touba mat nañu 120 000 ak 28 mbaa 9. Loolu am na fii ci Touba. Ñii nag bokk nañu ci ñi nga xam ni ñooy jàmbaar yi saytu liggéey boobu, di ko saytu wun rafet ci gannaaw sëñ Modou Xabaan mi, te démb ak bërki démb ñu ko doon ànd ak sëñ Maam Mor Mbacke moom Cheikh Mamadou Fadal. Kon nag ñii nan leen tatagal, nan leen sargal. Takbiir, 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 takbiir! Waaw leen góor, jërë ngeen jëf. Sëñ Xaadi, bismillah.
أحمد ربي على كتابي الذي على كل كتاب نزل بكالكلي وكلمي. كتاب ربي الكتاب بنفس ذلك الكتاب به قسمت من كتاب وجالبات سقمي. هو خليل وحبيب لي مغنيا لأن طبيب به يحبني اللبيب يطلب خير لقمي. وهو نسي ورفقتي وكنوسي وبأنتج القيادة القروني. كتاب ربي الكتاب بالنفس ذلك الكتاب به قسمت من كتاب وجالبات سقمي. Barke Borom Tuuba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel ci jataay bu tedd bii, di leen balu xaq, di leen balu xaq, di ñaan suñu Boroom mu boole ñu baal. Di jégglu bu baax ci jataay bi, waaye incha Allahu agsi nañ ci cat li. Xam nañ ne waxtu wii ñu nekk ci dëkk bi waxtu xat-xat la lool ngir waajtaayu màggal gi, waaye ànd ak loolu yépp jataay bi jataayu alquran la. Kon luñ ko jox ci itte du doy, luñ ko jox ci itte du doy. Tënk nañ nag bu baax ngir rekk bëgg a sàmmonteeg xataayu waxtu wi ak kilifa yi nga xam ne dañoo bàyyi ko ci ay barab yu sori ci biir réew mi. Gone yi sax nga xam ne dañ leen a waajaloon ngir ñoom ñëpp ñu war a jaar ci kanamu mbooloo mi jàng, waaye kilifa yi bàyyi xel ci mbooloo mi toog te tàmbalee yeewi ku tax mënuñu ko niñ leen ko dige woon. Kon yéen gone yi waroon a jàng, rawatina Cheikh Mouhamadul Bachir Mbay mi doon taxawu loolu, bismillah lajna at tansiqiya, ñi ngi leen di jéggalu bu baax a baax a baax a baax a baax. Su loolu jàllee, toll nañu ci waxtu yi mujj ci jataay bi, war a leeral kuréel bii taxaw di lajnatu tahkim, nga xam ne li ëpp solo ci liggéey bi ñoo ko yore, ndax gannaaw tasjilaat yi ñoo mbooleem li nga xam ne moom la gone yi doon tari enregistré woon yónnee ko, ñoom ñii la ñu yóbbu ca kër Serigne Touba ga ca jumaa ja, jox leen ay barab, jox leen ay jumtukaay.
Ñu visionné yépp, déglu ko, def ko ci ak teey, kenn ku ci ne yor sa commande, jàkkaarloo ak sa jihaaz, di déglu bu baax, di settantal. Loolu matoon na 160 ak nangam. Mën nañoo jàpp ne bàyyi ko ci 46 départements yi, plus bokk yi jógee Mauritanie ak ñu jógee Burkina Faso. Bi ñu defee loolu ci tànn boobu ba faro bu nekk ñu génnee ca 15 yi ci jiitu. Xam ngeen ne musaabaxa bi particularité mooy dafa dox ci ñetti tànk, ñetti faran. Faru xifsu kaamil maa tajwid wa tafsir, xifsu kaamil maa tajwid ak xifsu asrata ahsab. Ñett yëpp benn bu ci nekk ñu ne 10 ya ci jiitu, 15 ya ci jiitu. Waaye yéen ñi gisoon istimaara bi nga xam ne moo defoon asruut wa dawaabit, dafa plafonné woon, tënk ne ñiy bokk ci musaabaxa bi ñi ci gën a kawe ay at du ñu ëpp 30. Moo tax bokk yu bari yoo xam ne bindoon nañu ci at tajwid wa tafsir, da caa bari ñoo xam ne seeni at dafa ëpp 30 yooyu. Ñàkkutit am na ñeneen ñoo xam ne seeni at ëpp ko, waaye amaana jamono bii ñu toll seen njàngum xam-xam dafa gën a dominer ci seen settantal alxuraan ba tajwid bi des. Moo tax bi ko bokk yi seetee, far boobu juróom moo ci jot a génn. Mais juróom yooyu teewul gis ngeen ne barki démb ci ñoom la ñu tàmbalee ba man leen a tartibaat. Waaye yeneen yi ci des moom, alhamdulillah, bu ci nekk lañ ca soxla woon génn. Allahuma aaxiru lax sa ñoo xam ne dañoo am ngànt yoo xam ne soxla wut a biral ci mbooloo te du yu neex a dabaatal. Kon loolu moo tax ñu mujj déglu ci ñaari fan yii 34. Waaye def gendiku bu ndaw ci kuréel bii ngir ñi nga xam ne ñoo gis liggéey bi, ñu xam ñi ko doon liggéey ñum doon. Kuréel bi taxaw ak lenn yenn ci bokk yi ci bokk te jotuñoo taxaw, ay jàmbaari alxuraan lañ yoo xam ne ñoom ñëpp ci waar wi lañu ne. Yemuñ ci ne ci waar wi, duñu ci gan. Depuis 2018, 2019 lañu sampoon kuréel bii muy jumtukaay buy liggéey sëriñ bi ci alxuraan ci wàllu tahkim. Boobaak léegi def nañu fi ay résultats yu nekk. Di wax seenu njàmbaar ne ba tey jii ñoom ñii ngeen gis résultats yi ngeen fi gis mu weesu ci gone yi génn ci région bi dem bokk ci concours national yi, bokk ci africain yi, bokk ci international yi, indi ay ndam ci ñoom ñii ñoo leen di taxaw, ñenn ci ñoom sax ñoo leen di jàngal. Waaye teewul seen pasteef mi ngi leen di yóbbe ba tey jii amul ci ñoom kenn ku doylu ci xam-xam. Ku ci nekk am na waxtu muy dem di jàngaati, di dolli xam-xamam, di ñëw, te ku ci nekk yorul sax ay riwaaya, waaye ay xiraa lañ yor. Adaa ul lijaan yi taxaw ay xiraat lañ yor, yoruñu ay riwaaya. Loolu di lu am solo ci wàllu xam gi, waaye wàllu jikko ji raw ko. Amul kenn ci ñoom koo xam ne man mii di jonjoog ñoom xel xalaat na di jéem a influencer. Loolu kenn xalaatu ko ci ñoom ñii. Ñu nit lum néew néew am na lu ñuy bañ, am na loo xam ne buñ ci naroon a fekk dañuy dellu ci suñ daara toog. Kon lépp lu génne fii ku yebu dal ci xel te xam ne insha allahu mooy la am, mooy la am. Suñ leen waxee ne man mii ñu ne raisu lajnat tahkim, gannaaw bu ma jullee suba laa door a jot ci résultat yi, di ci door a xam dara lu ma ci xam. Ñoom ñu yore woon liggéey bi ñoo ko yor. Ba tey jii ay kilifaa ngi taxaw yoo xam ne ku ne jàpp na ne lu nekk mën nañ leen ko cee laaj, maa ngi leen di wéral ne mënaguñ cee wax dara. Kon liggéey bu sincère la. Incha allahu taala noonu lañ ko liggéeyee ba toll ci waxtu wi.
Ñu bëgg a jublu nag ci woo suñu jàmbaar yi. Yaakaar naa ne dana laaj ñu taxawal leen, bu fekkee dañ leen di mën a indi ci kanamu sëriñ si, salle bi bàkk leen, ñu tàmbali jublu ci joxe prix yi. Waaw, d'accord. Waaw, kon incha allahu taala ñuy sant bu baax kilifa yi teew, ñi bàyyi ko ba Kawlax, cene ba, ñi bàyyi ko soowu ak fu ne ci biir réew mi, te alxuraan rek tax leen a jóg. Biñ dikkee ba tey jataay bu yàgg bii ñu toog ko, waaye jar na ko. Majtamaa xawmun fi baytin min buyutillah yatluuna kitaaballahi wa yatadaarasuunahu baynahum illa nasalat alayhim sakina wa xasiyatuhum rahma wa xafathumul malaika wa dakarahum llahu fi man inda. Kon jar na ko. Di leen ci jaajëfal bu baax a baax a baax, fas ko yéenee ànd ak yéen. Kon ñu bëgg a tàmbali liggéey bi, bëgg koo tàmbalee ci Sohbatul Ahzab, muy far bi nga xam ne ñooy gone yi gën a ndaw tañ bëggoon leen a tasjiix, ñoom it wan leen ne ci yëf yi ngeen bokk ngeen ci, muy gone yi nga xam ne dañoo am njàng mu rafet waaye mokkalaguñ. Waaye ku ne gis na li ñu fi gaaral. Kon ñooñu dañuy tàmbalee ci Aliyun Badara Sène. Aliyun Badara Sène moo jël cinquième ci xifsu maata yasar wala asrata ajisa. Di ndokkeel bu baax magum daara moo xam ne jaadu na jataayu daara bu mu teew ñu ndokkeel ko, muy Serigne Modou Guèye. Wax nañ ma ni Cheikh Mouhamadul Muntaxa sargal na ko démb, ndokkeel ko. Kon topp ca ndokkeelam googee rek barkeeloo ko. Sëriñ Muntaxa Jatara na ñëw joxal ñu Sëriñ Alioune Badara Sène ab neexalam. Moom moo jël cinquième ci prix gone yu ndaw yi. Mel na ni moom it incha allahu taala am na 150 000 francs. Yàlla na la Yàlla def mag, def la magum lislaam. Waaw, kon ñii gone yi nga xam ne ñoo ne ci fukki xisib yi féete suuf, tàmbalee ci maa xalax naa jëm suuf, moom moo ca jël cinquième. Ah, Ndar, waaw, loolu dama ko fàttali. Alioune Badara Sène mi ngi bàyyi ko Ndar. Jërëjëf, yàlla na la Yàlla def mag, def la magum lislaam. Bismillah. Waaw. Ki ci topp ana Cheikh Basirou Mbaye. Cheikh Basirou Mbaye nañ ma ko wool. Cheikh Basirou Mbaye. Cheikh Basirou Mbaye. Kaay nii duma géddeel gone yi. Mouhamad Gueye ban daara fu mu jóge? Mouhamadou Gueye. Ci ban dëkk? Kon ba tey ki jël quatrième.
Waaw, balaa ñuy tudd ki jël quatrième, maître Madické Niang lay xool télé bi rek, daal di koy gis. Ni lii moom kenn du ko ci jiitu.
Ndaw yi mu yebal yóbbu naa leen léegi ci sëñ Jili mu sëñ Saliou. Sëñ Abdou Karim am million mètre Madické Niang baa ngi nii.
Bismillah. Barakallahu lahu. Yàlla na ko Yàlla barkeelal.
Ndey daara yi départemental bi joxe nañ fi léegi 15 col ak 15 mbasin riche sijaada ngir gone yi.
Daan ko leer.
15 mbasin ak 15 sajaada.
15 sajaada, 15 col ak lan mbasin. Moom la ndey daara yi joxe ñu neexale ko gone yi incha allah.
Jërëjëf. Waaw. Sëriñ Mouhamed Gueye bàyyi ko daara Albasiriya ca Ndar moo jël quatrième ci prix gone yu ndaw yi. Moom am na 250 000 francs. Sëriñ Mouhamed Gueye. Sëriñ Amdi Moustapha Diop nañu ko joxal. Sëriñ Hamdi Moustapha Diop nañu ko joxal. Kon Mouhamad Gueye min mahadil basiriya kon absir Ndar Ndar Ndar. Basiru Mbay ne ko bu ñuy sori. Moom yow da ngaa war a jox lii keneen te li ma wax daal.
Waaw, maa ngi
Dakar Yaraax. Waaw, kon ki jël ñetteelu prix, ki jël ñetteelu prix ci xifsu asrata ahsaab mooy soxna Fatimatu Jaxate bàyyi ko Dakar Yaraax. Soxna Fatimatu Jaxate moom am na 500 000, am na 500 000. Bismillah. Waaw, xoolal leen. Waaw, xoolal leen ma, dama leen ne ngeen xoolal ma ci magi daara yi ci ne, xoolal leen ma ci. Ah déet, moom dafay amul taalibeem moo bëgg mu jox. Xoolal leen ma ci magi daara yi ci ne. Déet, déet, moom ab première lay am. Waaw, ah waaw. Sëriñ danaa ko woo. Waaw, danaa ko woo. Sëriñ Daam Jóob Njaxaay na ñëw joxal ñu ko.
Masali habbatin ambatat.
Jox ko ñooñ ñu téye. Sëriñ Daam déet, waaye bu dee jigéen di. Waaw, bismillah. Sëriñ Daam Jóob mooy joxal soxna Fatimatu Bintu Jaxate bàyyi ko Dakar Yaraax. Segam mu ngi noonu di 500 000 francs. Na walbatiku. Barakillah, jasakillah xayr. Abdullahi Guèye. Abdullahi Guèye bàyyi ko Njaareem, daaray Alxaaji Ñang, moo jël ñeenteelu, moo jël ñaareel ci Jurbel. Waaw, Jurbel Njaareem, xam naa kon gaa ñi Jurbel lañ gën a miin. Ah kay. Abdullahi Guèye bàyyi ko Jurbel moo jël ñaareelu place. Moom am na 1 million de francs CFA. Serigne Hassan Diop, Serigne Hassan Diop moo ñu koy joxal. Serigne Hassan Diop, barakillah, yàlla na la Yàlla def mag, def la magum l'islam. Serigne Hassan Seck baa ngi noonu, 1 million de francs CFA. Waaw góor, yow boo mokkalee incha allah da nga am lu rëy. Waaw, waaw, waaw. Moom mii Sëriñ Abdoulahi Guèye ak ni ngeen ko gis, mi ngi am ci point yi ñu doon laaj 87.
Yooyu bind naa ko, mi ngi nii. Waaw. Waaw, waaw, dama ko fàtte woon loolu. Waaw, bind naa ko, mi ngi nii. Waaw. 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 Mbakke.
Mbokk yi, fii yëf yi toll nag, damay ñaan ñi toogee nii, ñoom laa sañ a ñaan. Samay kilifaa ngi ci sax ak samay magu taalibeeg yëpp, waaye na ñëpp jóg taxaw. Barke Sëñ Tuubaa ak barke Alxuraanul Karim. Ah, premier prix bi la ñuy waaj a joxe de. Ñi tooge nii, kilifa yi moom ñi duma leen jox ndigal, waaye yéen ñi ma ko sañ ci def ñaan, ñaan naa leen ko, ñëpp jóg taxaw. Sëñ Xaali, kan moo jël raw gàddu gi?
Ki jël raw gàddu ci far bi nga xam ne mooy bi gën a ndaw ci gone yi mooy Baye Niass, bàyyi koo Kawlax, daaray Serigne Mafal Seck.
Baye Niass, takbir! Takbir!
Takbir!
Baye Niass fii Kawlakiya, sëñ Abdou Malik. Sëñ Abdou Malik ibnu Cheikh Ibrahima Niass ibnu Maam Abdoulaye Niass.
Koy joxal kàddoom.
Taalibeem bi nongoom lii Baye Niass. Takbir! Allahu akbar! Takbir! Allahu akbar!
Allahu akbar!
Sëñ Xaali, Baye Niass ñaata lay yóbbaale Kaolack?
5 millions de francs CFA.
5 millions. 5 millions ci première édition. Barewul concours buy am fii ci réew mi tàmbalee premier prix 5 millions. Concours Cheikh Ahmadou Bamba. Takbir! Takbir!
Sëñ Jili, 100 points yi ñu doon laaj am na ci 90. Am na 90 points.
100 poñ yi ñu doon laaj, moom Baye Niass am na ci 95, 90 poñ, 90 poñ, 90 points ci 100 yi. Ngeen xam ni kii nag kaang la waaye fóore la. Bi ci des mooy kaang fóore bii ban la tajwid bi.
Waaw, bii kaang mi la, fóore yaa ngi ñëw.
Kaa kii kon nag kaang a ngi nii. Léegi nag daanu ñëm ci fóore yi. Kaang yi ñi mokkal alxuraan, ki ci jël premier mooy Baye Niass bu Kaolack ak 5 millions.
Ñi mokkal 10 hisib, waaw. Mooy ñooñu.
Ñi mokkal 10 hisib. Kon ñu ñëw nag ci ñi mokkal téere bi. Deuxième partie bi mooy ñi ngi jëm ci ñi mokkal téere bi.
Waaw. Ah, waaw. Waaw. Kon ndeyu daara yi ñoom it nañ waaj kado yi nga xam ne dañ koy joxe, incha allahu. Waaw.
Waaw, jërë ngeen jëf. Mën nañu toogaat.
Organisation.
Mën nañu toogaat ba ni ñuy ñëwee nag ci beneen kaang. Waaw, ba ñuy yegg nag ca kaang fóode bi mën nañ toogaat.
Waaw, sëñ Jili.
Waaw, kado ndey daara yi yegsi na, daan leen daan ko wane léegi, maanaam cinq premiers yi wala ñi ci toog. Waaw, ñii. Sëñ Xaadi, ndey daara yi ñoo def lii. Cinq premiers yi, ku nekk dina am sijaada, di nga am bazin riche ak lan?
15 premières yi.
15 yëpp ci bokk. Kon cinq yi la ñu joxe nii ak kol. Waaw.
Yëpp a ngi teew, yëpp.
Kon ñu jàll nag léegi ci ñi nga xam ni dañoo mokkal téere bi, njàng di ko jàng jàngin wu rafet, ñu déglu quatrième bi.
Quatrième bi mooy kaang yi nga xam ne mokkal nañu téere bi di ko tajwiid, di ko jàng njàng mu rafet rafet. Ñoom dañuy ay jàmbaar ba nga xam ne daanaka kenn daa mayutoon moroomam dara. Nga xam ni résultat yi, première bi moom kenn rekk la, waaye deuxième ak troisième dañoo ex aequo, quatrième ak cinquième dañoo ex aequo. Loolu mooy résultat yu serré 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 yooyu nag. Ka ca jëkk mooy soxna Maam Jaara Faal. Ñi nga xam ne ñoo mokkal téere bi, soxna Maam Jaara Faal mooy benn quatrième bi am 92 points. Moom dana am 375 000 francs CFA.
Soxna Maam Jaara Faal na jege si. Soxna Maam Jaara Faal, jàmbaaru Poroxaan. Soxna Maam Jaara ca daaray Poroxaan. Soxna Maam Jaara, concours Sénico bii ñu weesu jël gagné na fa 1 million Alaaji Mbàkki yu fay boo tegal ko ci 2 millions, mu ñibbeeg Poroxaan 3 millions. Soxna Maam Jaara moomu tey jii mi ngi nii ñëw teewaat ci concours bi. Ñi ngi santaat bu baax soxna Maam Awa Dem ak organisation bi nga xam ni kan mooy jox soxna Maam Jaara
dafa ex aequo ak soxna Maam Boussa Diaw.
Dafa ex aequo ak soxna Maam Boussa Diaw. Soxna Maam Boussa Diaw na jege si.
Ñuy ñaari quatrième. Ñaari quatrième.
Ñaari quatrième ñoo am. Soxna Maam Boussa Diaw na ñëw. Te nag seere na ay jàmbaar lañu. Am nañu 92 points sur 100, 92 poñ ci 100 poñ yi. Jërëjëf. Kon ñan ñoo leen di jox seen ay neexal, sëñ Xaadi?
Salaamaaleykum, man la soxna Maam Bousso Diaw, jógee région bu Diourbel, jànge Daarul Maarif, bokk ci
Ñu xool. Ñu xool ñiy joxe prix bi.
Ci faru xifzu kaamil ma tajwid.
Ñiy joxe prix ñaari soxna Maam Jaara yi doon jàmbaar, 92 points sur 100. Xam ngeen ni kon ñi teew ñëpp, ñi bokk ñëpp mérité nañu prix. Li ci des rek mooy wërsëg. Waaw, wërsëg rek, waaye ñoom ñëpp a mokkal, ñoom ñëpp a mokkal. Sëñ Xaali, kan mooy jox ñaari soxna Jaara yi quatrième prix?
Sëñ Mourtada Lo ak sëñ Ahmad Saloum Dieng nañ ñëw joxal ñu soxna Maam Jaara Fall bàyyi ko Poroxaan, soxna Maam Boussa Diaw bàyyi ko Touba. Ñoom ku ci nekk am na 92 points ci 100 points yi ñu doon laaj. Ku ci nekk dinañu ko jébbal segu 375 000.
Kon mi ngi noonu, jërëjëf sëñ Ahmed Saloum Dieng mi ngi jox soxna Maam Jaara Fall. Soxna Maam Bousso Diaw, sëñ Mourtada Lo mi ngi taxaw noonu di jox ki nga xam ni mooy soxna Maam Bousso Diaw ak cadeau yi nga xam ni itam nday daara yi jox nañ leen ko. Waaw, mi ngi noonu, soxna Maam Bousso Diaw. Sëñ Mourtada Lo, da ngay yéeg taxaw jàkkaarloo caméra yi jox ko cadeau. Sëñ Mourtada Lo mi ngi noonu ak sëñ Ahmed Saloum Dieng. Sëñ Mourtada Lo, xam ngeen ni teewal fii itam monsieur le maire Abdoul Ahad Ka. Kon ñu jàll ci ñaari deuxième yi ndax dañoo ex aequo. Ñaari deuxième ñu sëñ Xaadi, ñan ñooy jël ñaari deuxième?
Ñaari deuxième yi, soxna Ndate Cissé. Ñaari deuxième yi, soxna Ndate Cissé Touba, Serigne Mohamed Gueye Touba.
Ah, waa Touba, soxna Ndate Cissé ak sëñ Mohamed Gaye Touba nanu jege si. Ñoom ñaari deuxième ex aequo, ñaata point la ñu am?
Ku ci ne am nga 94 points sur 100.
Ah, ñii ay jàmbaar lañu. Seen digganteeg 100 poñ yi juróom benn rek a ci manqué. Kon ay jàmbaar a ngi nii.
Moo taxit ku ne danañ ko jox 1 million 500 de francs.
Moo taxit ñoom ñaar ñii ku nekk daan la jox 1 million 500. Ñaari deuxième ex aequo, 1 million 500 kenn ku ci nekk. Ñan ñoo leen koy jox?
Soxna so danañ ci agsi. Soxna Marème Jaxate.
Ah, soxna Marème Jaxate di njiitu ndey daara yi. Soxna Marème Jaxate, borom xam-xam boobu nga xam ni jot na fi yëkkati léegi ay kàddu yu am solo, ñi ngi ñaan mu jege si jox kenn ci deuxième yi.
Ak ki fi teewal soxna Astu Buri bu Sëriñ Moustapha Bassirou bi jiite ahlu xitma.
Soxna Astu bu Cheikh Mouhamadou Moustapha Bachir jiite ahlul xadim, ahlu xidma, di jàmbaar, moo ñi mu àndal liggéey boobu yëpp, indi nañ fi ay xewal yu bare bare. Kon ki ka fi teewal mu daal di ñëw. Soxna Maam Mareem Jaxate dana joxe benn prix, moo koy jox soxna Ndate.
Soxna Ndate Cissé.
Soxna Ndate Cissé mi ngi noonu. Takbir! Soxna Ndate Cissé, deuxième ex aequo ak 1 million 500. Mi ngi noonu. Léegi beneen cadeau bi, ki koy joxe?
Kiy teewal.
Kiy teewal soxna Suburi fu mu toll na jege si. Ki teewal soxna Suburi mu ñëw jox beneen prix bi nga xam ni waa Touba la, muy
Serigne Mouhamadou Gaye.
Sëñ Mouhamadou Gaye. Sëñ Mouhamadou Gaye Touba, moom it deuxième ex aequo ak 1 million 500 mille. Waa ahlu xidma ñoo ko koy jox ci njiitu soxna Assa Buri Mbàkke moom Cheikh Mamadou Moustapha moom Cheikh Mamadou Bachir. Mi ngi noonu. Kon sëñ Xaali, kan nag moo jël raw gàddu gi?
Ki jël raw gàddu ci kaan yii, waaw, ñoom ñaar, bu dee ñaar ñii ñu jox 94 la ñu am, ku ne 1 million 500. Waaw, fan ki jël première ci kaan yi nga xam ne ñoom ñoo mokkal alquran di ko tajwid tajwid bu rafet, soxna Nday Seynabu Ngom bàyyi ko Touba.
Takbir!
Allahu akbar!
Takbir! La ma ñaanoon sànq ci jël raw gàddu gi ci borom 10 isib yi, loolaay ñaanaat ci kii nga xam ne nag kaan la nag moom ne ñëpp. Waaw, bàyyam yi noonu taxaw ci wetam, moom it di jàmbaar, waaw, ci alquraanu karim, yar ci njabootam, tàggat leen ci ak soxna si. Jërëjëf. Kado ndey daara itam da ciy yóbbaale, muy mbasin bi, sijaada bi ak li ci ànd yëpp ak kol yi. Mi ngi noonu. Ah, mbokk yi nag, des na nag. Ah, des na nag premier prix Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Boobu nag moom mooy Kang Fodé mu féetewoo.
Di la dundal.
Mu féetewoo di la dundal.
Boo féete woo di ko bindal alxuraan, boo féete woo di ko bindal, mu féete woo di la dundal, nga koy bayal di ko.
Ngir jot sunu ay vidéo, dangeen di abonné fii ci seen chaîne YouTube Tawfekh Production. Ngeen bës cloche bi, bokk ci programme bi national, international.